أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين رب العالمين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Moxtaar Kébem Cheikh Saalihu Mbakke moo ñëwaat ci As-Samadiyya waxtaane Sëriñ Tuuba, di leen fi nuyu te di leen fi siyaare. Tàmbalee nuyoo bi ak ziyaara bi ci saaxibul fadila Cheikh Muhammadul Muntaqa xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla, di ki teg njabootu Sëriñ Tuuba gépp. Waaye dellusiwaat ci ëtt bi di nuyu Cheikh Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Chouaïbou radiyallahu anhu, di nuyu it bokk yi ñu ko seqal yépp, ñu koy topp ànd koog noonu ak kiñ ko àndal muy Sëriñ Moussa Diop, di sët ci Sëriñ Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, moo féetewoo yëkkati bi fu kàddoom daanoo nag seen mbokk seen xarit Moxtaar Kébé Cheikh Saliou moo féetewoo firi gi. Tey nag ñu ngi ci Baxrul Kaamil, ci lay waxa naan ish fil mahabbati wal mawaddati aw muti wa ida nataqta qul sawaaba aw ismuti. Ish dundal fil mahabbati ci cofeel, muy bëgg sëriñ bi, wal mawaddati akuk sopp, aw muti wala nga dee. Mooy dee bu fekkee bëggoo soppoo, nga dund su fekkee bëgg nga sopp nga. Loolu mooy bu la naqaree nga dee, waxinu olof woowu la. Wa ida nataqta, boo waxee, xul waxal assawaaba lu jub, aw ismuti wala nga noppi. Booy waxit na nga wax lu loo xam wala nga téye sa gémmiñ. Ixfadan mokkalal, muy wattul an nii jële fa man li may bëgg wax nanga ko mokkal. Wasma ta nga déglu li ma ñeel la nga xam ne um liihi danaa fite ko. Fit nag mooy dicté. Dicté mooy loo xam ne yaa koy indi ci sa xelum bopp, ñu koy bind ci aw ak xalima. Loolee may dicté lu mu doon min matxil xadiimi, ci tagg aji liggéeyal yonent ba. Li ma lay bëgg a wax weesu wut tagg Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy xaadimu rasuul. Kon nag fa in qara'tu, bu ma jàngee, fansiti fa ansiti, déglool muy cellantul, noppil. Kon li muy bëgg a wax lu rëy la. Li ñuy mokkale fa moom mooy tagg Sëriñ Tuubaa. Moo tax man kon fa in qara'tu, bu ma jàngee, fa ansiti, na nga déglu, muy na nga cellantu. Insaat nag moo ëpp doole istimaa. Nit ki mën naa toog di dégg dara di ko booleeg leneen, déggub karfati. Insaat nag bu amee da ngay ànd ak concentration, da ngay naan tekk yow mi déglu, téye say cër, door a téye say nopp. Ki may bëgg a wax nag cheikhun, ab sëriñ la boo xam ne laxoo ñeel na ko xadamun ndëggu, ndëgg loo xam ne ala raqabaati man, ma nga ca kaw loosi ña nga xam ne salafoo wéyoon nañ, ña fi wéyoon buñ taxawoon ndëggal sëriñ bi ma nga ca seenu loos, kon moo leen kawe. Ki teg ndëggoom ci sa loos bu siggee moo la sut. Kon nee na kon moo sut ñi fi nekkoon. Waman ak ña nga xam ne xalafoo wuutu nañu, salaf ak xalaf la yemale, moo kawe ñi fi nekkoon te mooy kawe ñi fiy bëgg ne. Lim leen kawe mooy bi kulli maziyatin, ci léppi ngëneel. Kon Sëriñ Tuubaa leen kawe ci lépp loo xam ne ngëneel la. Sëriñ boobu may tagg rawdul maarifi, mooy dërub maarifa, mooy ak xam Yàlla, wala awaarifi ak njekk yi, muy loo xam ne rek ngor nangu na ko. Sëriñ boobu man mooy ka nga xam ne loxo ñeel na ko saj yi, sama saj'u. Saj'u nag mooy wayu ay xawaafila yuy dëppoo te du yore wësnu. Waaw kay, niki wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala la ak ah, loolu mooy sajon noonu ñu tolloo. Maa ngi koy sajol nag kama sajaat, niki mu sajoo xamaa imu aykatin petaxi ab dédd. Petax bu nekkee ci dédd, dédd nag mooy garab yu rankaloo yu bari nga xam ne bët a cay mën a tabbi, waaye nit mënu caa tabbi ndax rankaloo gu garab ya rankaloo. Bu ca petax ma nekkee dafay am sécurité ba dara du ko tiitloo. Su ko defee nag buy sab ga kon day kawe ci yaar. Barab bu sori la, amul ay dawdo, ay coow, waaye fa mu nekk fu calme la it ba du dagg sab ga ba nga xam ne day mujj mel ne lu tàng, ndax buy doo tàmbali di sab du bokk ak bu demee ba ca biir. Kon sécurité bi muy am ci sab ga ak fa muy sabee na muy doone foo xam ne dafa dal noonu, ni muy kawee ne ci sajoom noonu laa kawee le man sëñ Ibrahima Diop Almashari yi tagg gi may tagg Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ boobu mooy Ibnul Kiraami, mooy doomi way tedd ña, mooy aw askanam ñëpp a tedd. Banil akaarimi, ñay doomi ñoom itam way tedd, muy askan wi rutabun taxsabul ula bi ulaahu qalladatha nujumuha aljawzaau. Am na feneen fu ne ko min karimin abauhu kuramaau aw kama xaal. Mu ne kon banil akaarimi, ñay doomi way tedd. Sëñ Tuubaa doomi way tedd lañ, te ña ko jur itam ñoom it doomi way tedd lañ. Lam yësal dañut moom sëriñ bi min man bitin ci ab saxuwaay ala boo xam ne moo gën a kawe li akrami man bitin ñeel ngën jaa teddub saxuwaay. Saxuwaay mooy fi mu juddoo dafa kawe gën a tedd itam beneen saxuwaay bu dut moom. Ñooñu nag as-saidiina, askanam wi mooy ñëy way rëbbu shawaaridan way dangang wana waadiran ak way néew, muy jikko yi nga xam ne dangang na dem ñoo koy rëbbaat delloosi ko, jikko yu néew yu baax yet ñoo koy rotal. Moo tax mu ne shawaarid mooy yi dem, nawaadir mooy yi nga xam ne am na waaye dafa néew. Kon ñoom jikko ya demoon ca gaa yu baax ya rëbb nañ ko ba delloosi ko, waaye jikko yu néew ya it andi nañ ko. Washaidiina, tey way yëkkati ya binal huda tabaxum njub, askanu sëriñ bi ñoo yëkkati tabaxum njub bi adillatin ci ay tegtal, mu ci ay preuve. Tañax tañaxe wuñ di yëkkati tabax ba ba bu ëllëgatee tabax ba di daanu, déedéet, dañoo tabax tabax ba ci ay preuve, muy ay tegtal, ba tabax ba bu taxasee ba taxaw dootu daanooti. Albaa'iina ñooy way jaañ jaay ña, ñoom askanu sëriñ bi. Albaa'iina ña di way jaay nufuusahum seeni bakkan, jaay nañ seen bakkan jënde ko bi nafaa isin ci way gànjaru. Way gànjaru yi nag waxuñu or, waaye xuddu siyatin yuy ko jóg Yàlla cig sell. Jaay nañ seeni bakkan jënde ko gànjar yu sell ya fa Yàlla, waaye jaayuñu seen bakkan jënde ko gànjari àdduna. Moo tax mu ne bi nafaa isin bi mu ko waxee nag, bu andiwul nafa is yooyu mën ngaa defee ne ñoom dañoo bëggoon or ak wurus ak xaalis. Mu ne déedéet, xuddu siyatin yuy ko jóg sell ci sellug Yàlla. Sabaqoo jiitu nañu nag li kulli fadilatin ñeel bépp ngëneel. Jaay nañ seeni bakkan jënd ko la sell fa Yàlla, moo tax itam lépp luy ngëneel ñoo ca raw ku dut ñoom. Aljaalidiina ña di way dóor bi sayfihim ci seeni jaasi li aduwwihim ñeel seeni noon. Bu dara desul lu dul xeex ci yoonu Yàlla, dañuy génnee seeni jaasi rey seeni noon. Te loolu mooy bu dëngte amee ci aw nit. Waaye nag wal jaa'idiina tey way tabe ya, ñoom dañoo tabe bi say bihim ci seeni may. Ñañ tabe ci ñan lañ? Mu ne li ahibatin ñeel ay soppe. Luñ mënal ab noon ci duma ko, bis bu ab soppe dikkee mënal nañ ko lu toll noonu ci ay may. Moo tax wal jaa'idiina mi ngi jóge ci jaada, jaalit mi ngi jóge ci jaala da gi def dóorante na al jëld. Baa noonu la ko toppee. Shaid mooy aji yëkkati, ni ki shaada yëkkatiku yëkkati na. Hum ñoom kon dawxatun ak ndañjemtaanal garab lañ, sharafiyatin goo xam ne garabug sharif la. Kon ñoom seen cosaan ndañjemtaanal garabug tedd nga la.
Moo tax hum ñoom daw xatun ak ndañjem taanal garab la, muy garab gu rëy a rëy ca suuf, baree bari ay car ca kaw, te reen ya jana jan, loolu mooy dawxa. Moo tax mu ne hum ñoom dawxatun ndañjem taanal garab lañ, sharafiyatin garab goo xam ne ay shurafaa u lañ, wa bi far'iha ca banqaasi garab googee nag nga ne ko ah, mu ne nekk na ca lil qaasi ñeel aji sori ja, wat daani ak aji jege ja, lum ca am xanaa ataayibu samratin waytee yi meññet. Garab googi di garabug Mbàkke, di garabug sharaf, banqaasam ya képp ku sori mbaa nga jege yaa ngay watt ca banqaas ya ngën jaa teeyi meññet. Cheikh yi sama sëriñ alladi mooy ka nga xam ne jumiat dajaleef na loxoo ñeel ko, liñ dajale nag mooy chamlul ula mboolem kawe. Jumia moom ni lil maf'ul la naibi fa'il lay am muy chamlu, niki jamaa allahu chamlal huda wala chamlal hula bu fekkonte ne day nekk borom maf'ulun bihi, waaye nag maf'ulun bihi dafa wut fi fa'il, ba tax borom xam ne yanubu maf'ulun bihi an fa'ilin fi ma lahu kaniila xayru nailin, mooy borom Alfiyatu Ibnu Malik. Id kaana kañ lañ ko dajaleel mboolum kawe, mu ne id kaana waxtu wa mu nekkee chamlul kufri mboolum kéefar jidda mushattatin di dëgg dëggi lu ñu teqale, dispersé na, teqale na mboolum kéefar, ñu dégagé wu tasaaroo, ñu daal di koy dajaleel nag mboolum kawe. Kon day mel ne ba mu demee ca géej ga, ba mu demee gànnaar, ba mu demee Ceyeen, ba mu nekkee feneen, lam fa doon def mooy deq tasaare mbooloom kéefër. Ba mu leen tasaaree ba noppi nag ñu daal di koy booleel nag mbooloom kawe, radiyallahu anhu. Fa ida gadawta njeem xëy nga ilaa nadaahu jëm ca tabam ga, su la Yàlla baaxee ba nga xëy jëm ca tabuk sëriñ bi, fa abshiran bégal bi hadiyatin, nee na da nga fa fekk hadiya goo xam ne tan fii dafay dàq li kulli radiyatin ñeel bépp suufek daraja. Ar radaa mooy luñ gën, am na ci meññet radaatu simaar, radaatu nangam, muy li kulli radiyatin ñeel lépp lu suufe daraja. Wa ida btadarta njëm jëkkante nga ilaa hudaahu jëm ca njubam ga, fa abshiran bégal bi hidayatin, fii hidaaya la ak njub, njub goo xam ne tan fii dafay dàq li kulli gawaayatin ñeel bépp mbewte. Soo dawee jëm ca njubug sëriñ ba, na nga xam ne jub nga ci sa daw gi ngay daw njub goo xam ne daf lay dàqal lépp loo xam ne ak mbewte la. Wa ida nahatta boo buuree, buur mooy nga ne bërit, ilaa daraahu jëm ca ëttam ba, fa abshiran bégal. Soo demee ca ëtt ba loo fay fekk, mu ne na nga bég bi masarratin ci mbégte moo xam ne tan fii dafay dàq li kulli madarratin ñeel bépp lor. Wa ida ntasabta njeem askanu nga ilal janaabi jëm ca wàll ga, muy nga xam ne ñu ne loo doon nga ne taalibib sëriñ bi laa, loolu mooy intisaab. Fa abshiran bégal bi maziyatin ci ay may tan fii yoo xam ne dafay dàq li kulli raziyatin ñeel bépp musiba. Feeg yaa ngi naan taalibib sëriñ bi laa rek, nee na nga xam ne am nga may yoo xam ne yow musiba dootu la jublu seeti. Wa ida sarayta boo rañaanee ila sanaa'i jamaalihi jëm ci way yëkkati koy taaram ba, sanaa buñ ko xasroo ak leer lay firi, buñ ko defee sanaa un nag ak yëkkati ku lay doon. Mu ne kon soo rañaanee jëm ca leeruk wala yëkkatiku taaram ba, fa bi badri maxyaahu ca weeru xarkanamam ba am na ca zawalu du junnatin dañu kukkuk lëndëm. Soo demee ca leeru xarkanamam ba lépp luy lëndëm da nga koy fekk mu dañ. Wa ida samawta boo yëkkatikoo ila samaa'i faxaarihi jëm ca asamaani ndamam ya, muy way yëkkati koy ndamam ya rek, boo ci jëmee yow nga yëkkatiku jëm ca way yëkkati koy ndamam ya, nga ne ko ah, mu ne fa anil wusuli walif ak egg ila madaahu jëm ca dayoom ba, tumqati def na sànjala.
Mooy boo fa bëggee yëkkatiku doo fa mën a egg, ndax ku kawe ku kenn mënta jot la. Wa ida talabta, njeem sàkku nga bi kaffihi ca tenqam la, kaffal ada fegug lor, nga bëgg ci tenqal sëriñ bi suñ borom fegal la lor, nga ne ko xaa, mu ne yan kaffa kon mu fegu anka walif la moom lor. Wa ishta te nga dund nag doona ta'annutin walif ak taral, mooy dootu amati yenn jafe-jafe. Wa ida taallamta, njeem xam lu nga al uluma xam-xam ya bi ilmihi ca xam-xamub sëriñ ba, tadfar kon nga tuufu, mooy kon nga gañee, da nga tuufu bi baxrin ci géej zaxirin guy aju fuur min xikmatin tukkee ci géej goo xam ne xikma la tudd. Soo ñëwee ci sëriñ bi di fi xamlu xam-xamam boobu, na nga xam ne yow tombe nga ak géej guy fuur ci ay xikam. Wa ida salakta, boo sooboo bihi ci barkeb sëriñ bi tariqa hidayatin yoonu njub, tuusal kon yeggaleef la. Ida ci ar ci way rek lay jasame kii fi'li jazaa, moo tax tuusal gi wa ida fi shi'ri xaasatan la borom xam-xam bee waxoon. Kon tuusal mooy fi'li jawaabi ida ma nga xam ne dafa jasam. Tuusal kon yeggaleef la li rabbika ñeel sa borom, fa huwa moom sëriñ bi daal kon shamsu xaqiqatin mooy jantub xaqiqa. Xaqiqa nag mooy xam-xam bi nga xam ne moo dox diggante nit ki ak boroomam ci mu yeggale ko. Sharia nag mooy xam-xam bi nga xam ne moo dox diggante nit ki ak article yi wala loi yi nga xam ne ci la war a jëflanteeg boroomam ak moroomam. In jitahu njéem dikke nga ko moom sëriñ bi mustaftiyan di aji sàkkoo ubbiku, muy ngay questionné li xawaamidin ñeel ay masala yu gëmm, aftaaka mu ubbi la, muy mu tontu la fawran ci lu gaaw. Kon su fekkee da nga fa indi itam masail yoo xam ne masail xaamida la, muy masail muaqada, da boo dikkee rek sëriñ bi dina la defal fatwa ci lu gaaw foofu. Kon sëriñ bi daal badru shariatin ba tey mooy géeju wala mooy weeru sharia. Kon mooy shamsul xaqiqa ci bu fekkee da ngaa bëgg a sóobu ci yoonu njub, waaye mooy badru sharia su fekkee da ngaa bëgg a laaj ay masail. Aw ji taxoo wala nga dikk ko mustamtiran di aji sàkkoo tawlu soxban nada niiri tab. Soo dikkee ne ko man de damaa bëgg dara, laaj si woo xëy na ak njub, laaj si woo masala, waaye loo def ci sa jiba nga bëgg, nga sàkk ko nag min raaxatayhi ci ñaari tenqam ya, tafus kon nga texe bi akmali raaxatin ci ngën jaamati nooflaay. Kon na nga ko bëggee rek noonu nga koy daal di amee. Kon daal aw jitahu wala nga dikke ko mutaxawwifan di aji ragal, mutazalliman di aji kalaame, muy am loo ragal loo xam ne nga ñëw di ko jàmbat si. Atazallum mooy jàmbat. Soo ko defee waafaaka dikke la minhu ci sëriñ bi al am nu kóolute la nga doon ragal, na nga xam ne kóolute ga dikk na ci sa kaw, doona ma dallatin walif toroxtaange, mu delluwaat ca kalaame ga nga doon kalaame doo torox. Kon loo bëgg ci sëriñ bi rek am na. Boo bëggee njub, géej gu xaqiiqa gaa ngi lay xaar. Soo bëggee xam-xam fatwa, géeju sariya gaa ngi lay xaar. Soo bëggee loo def ci sa ndab, géeju tab gaa ngi lay xaar. Soo ragalee, géeju kóolute gaa ngi lay xaar. Kon nag bushra mbégte li man ñeel na koo xam ne talaba sàkku na alwusula yegg ga bi jaahihi ci barkeb sëriñ bi. Képp koo xam ne day yaa ngi bëgg a yegg, nga sàkku yegg googu ci barkeb sëriñ bi, na nga am nga xam ne am nga contentement. Ndax kat fala xadd sama yëkkatiku na bi saadatin moom ki sàkk loolu ci ak texe abadiyatin guy ko jóg faaw, muy texe gu sax faaw. Moo tax ma ne farixa bég na azamaanu jamono, wa kaana te nekkoon na jamono kat qabla duhurihi njëkkës ak feeñam moom sëriñ bi yëpp kii doon jooy. Jamono bég na te njëkk sëriñ bi di feeñ jamono da doon jooy. Nu mu doon jooyee? Mu ne kaman taxaba naka muy déjjitoo alxabibu soppe ba li furqati ñeel ak teqalikoo. Ab soppe buy bëgg a teqalikoo ka muy bëgg a teqalikoo tamit ab soppeem, noonu muy déjjitoo di yëkkat, neen noonu la jamono doon jooyee. Bi sëriñ bi dikkee nag jamono dal di bég. Mu ne kaman taxaba ni ki mu déjjitoo, déjjitoo mooy ni ki mu yëkkatee alxabibu soppe ba. Yëkkat nag jooyin la woo xam ne bu ko borom di def naw ga. Ñu ngi jégalu ci dog-dog bi.
Moo doon ne farixa bég na azamaanu jamono wakkaante nekkoon na xabla duhurihi njëkk ak feeñam yëpp kii di jooy. Jamono bég na te njëkk sëriñ bi di feeñ da doon jooy. Nu mu doon jooy? Mu ne kaman taxawa ni ki muy yëkkatee, ni ki muy déjjatoo alxabibu soppe ba li furqatin ñel ak teqalikoo. Ku sopp nit di bëgg a teqalikoo moom, noonu ngay jooyee jooyinu mag, noonu la jamono doon jooyee. Yaa akramal kurama, yow ngan jaa teddi way tedd ñi, inni ya naka man kii di wax di Cheikh Ibrahima Diop Almashari nee na mudnibun aji bakkaaru la. Abxii danaa sàkku bi jaahika ci sa daraja maxwa kulli xatiatin far bépp ñaawteef. Maxwu mooy effacé. Fa bi xaqi man ci àqi ka nga xam ne ataaka jox na la kulla fadilatin bépp ngëneel, ki la jox lépp lii ngëneel ci àqam. Wa xabaaka tamu may la min nu'maahu ca xéewalam ga kulla raxibatin bépp xéemeem téef ci àqi kooku nag xëpp Yàlla na nga may lii ñeel ma almuna mébét ya, may itam li ma bëgg ci yow Yàlla naa ko am. Bi uluwi jaahika ci kawek sa daraja nag ci laa ko ñaan, ndax inna nii naka man kat law laa ko dogon ko nag yow maa axsantu du ma rafetal nazma qasidatin wayu ak qasida, yaa ma tax a dugg ci way ndax xam li fi yow. Kon nag shukran ak cant li raaxatika ñeel na sa tenq allati ya nga xam la nga xam ne irtafaxat yëkkati ko ne moom tenq li ila nasri jëm ci ak dimbali sama. Sant naa sa tenq li nga xam ne dafa yëkkatiku jëm ci ak dimbali sama. Fa lawlaaha dogon ko nag tenq lool yi damir jama nga delluwaat ca raaxa, faqattu ma ñàkk maishati sama dund. Kon yaa ma taxa dab dabaatal sama dund, dogon ko nag yow ma ñàkk ko. Fa jazaaka Yàlla na fay la Rabbul arshi borom aras xayra jazaihi ngën ji ak payam. Borom aras Yàlla na la fay la ngën ji pay. Wa xabaaka tam may la min nu'maahu ca xéewalam ya ak mala furxatin ngën jaa mati mbégte, muy ngën jaa mati contentement. Lépp Yàlla na ko Yàlla def bi Muhammadin ci barke Muhammad wa bi alihi ak ñoñam ña wa sihaabi ak sahabaam ya. Fa alayhim Yàlla nekk ci Muhammad ak sahabaam abadan faw atammu taxiyatin ngën jaa mati ak dundal muy ak ab nuyoo. Kon tàmbalee na way wi ci dund mbaa nga dee, kum neex nga dund, kum neex nga dee. Waaye kii dund ci sopp sëriñ bi nag ak bëgg ko, kooku ma ngay dund. Waaye ki ko amul nag moom ku faatu la. Sooy wax itam na nga wax lu jub mbaa nga noppi. Te nga li ma lay bëgg a wax nga déglu ko, mi ngi jóge ci man muy tagg Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lay fite, moom lay dicté. Kon su may wax déglu ma. Kooku nag sëriñ la boo xam ne ndëggoom ma nga ca loosi way jiitu ña, noonu la rawee itam ñiy bëgg a ñëw ci lépp luy ngëneel. Liñ tuddee rawdul maarif muy ak dër boo xam ne boo bëggee xam Yàlla fa ngay dem, soo bëggee am ay yiw itam fa ngay dem. Kookee ko am nag mooy ki nga xam ne moom laay jox samay sacon, ni nga xam ne petax ma ma nga ca dédd ba di sacon ay ak sabam. Kooku ku baax la, di doomi ñu baax, ñoom it ñu jóge ci ñu baax, di saxuwaay boo xam ne bu kawe la moom Cheikhul Khadim. Ñim bokk ñooy ñi nga xam ne dañuy rëbb ya demoon te dellu si, ñu delloosi ko, yi fi nekk te néew itam ñu téye ko. Te mooy lan? Lu baax la dàngangoon dem, rëbb nañ ko ba gis ko, lu néew li nekk ci lu baax it récupéré nañ ko. Moo tax ñoom ñoo yëkkati tabaxub njub, waaye nag dañ ko booleeg tabax boo xam ne dafa am ay preuve, mooy dafa am ay tegtal. Ñoo jaayoon seen bakkan jënde ko lu rëy la fa Yàlla, mooy nafa is qudusiya, bokkut ak nafa is jawhariya wala nafa is milkiya. Laa jiitu nañ itam ci lépp loo xam ne mooy ngëneel, ndax ñoom ñoo xeex ak ñañ war a xeexal di seeni noon, waaye itam ñoo tabee ca seeni soppe ci ay may. Kon daal ak garab gu rëy la goo xam ne garabu shérif la. Banqaasi garab googee nag ku amati teeyug meññet ma nga la jóge ca garab ga, muy garabu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne mooy aw askanam. Kon sëriñ bii nga xam ne mooy sama sëriñ, moom lañ dajalee lépp loo xam ne mooy kawe. Ni nga xamee ne moom sëriñ bi itam dafa taxaw ci disperser wala tasaare mbooloom kéefar. Soo xëyee nag jëm ca tabam nga bégal, da nga fa fekk addiya. Addiya nag mooy munaasaba ak nada. Addiya jooju daf lay dàqal lépp loo xam ne suuf ak daraja la, mooy da ngay am daraja ju kawe. Soo jëkkantee jëm ci njubam ga bégal, Da nga fa fekk njub goo xam ne dafa lay dàqal lépp luy mbewte. Soo buuree jëm ëttam bégal, da nga fa fekk loo xam ne mbégte la, moom daf lay dindil lépp luy lor. Soo askanoo ci moom ni man ab taalibe Sëriñ Tuubaa la, bégal, ndax kat lépp luy may da nga ko am, te lépp luy ay musiba it des na la ko dàqal. Soo rañaanee jëm ca kawe Sëriñ Tuubaa ci ak rafetaayu taaram ba bégal, ndax kat yaa ngi jàkkaarloo weer woo xam ne lépp luy ak lëndëm xelset na la ko dindil. Soo jógee jëm ca kaweeg darajaam ja ak kaweeg ndamam ya, jógal, ndax foofee kat ku am lu la naqari mu nekk ñàkk mën a yegg fa mu yegg la ko teg, kenn mënta egg ci ay darajaam. Bu fekkee da ngay sàkku ci tenqal Sëriñ Tuubaa fegug lor, bégal, ndax lan dees na la fegul lor te da nga dund te dootoo amate ay jafe-jafe. Bu fekkee da ngay xam lu ay xam-xam, demal xam-xamam boobee ci ngay tuufoo ci géej goo xam ne day fuur ak xikkam, duus day duusu, duus wi wàgg yi di dóor, te la muy dóor du ndox waaye ay xikkam lay doon. Boo sooboo yoonu sëriñ bi na nga xam ne sooba nga njub goo xam ne dana la yeggale ki sa boroom, ndax sëriñ bi moom ci wàllu yeggale nit ci Yàlla samsu la boo xam ne samsul xaqiqa la, muy jantub xaqiqa. Soo dikkee itam di ko laaj way gëmmi masala yi, dana la ubbi ci lu gaaw, ndax ba tey ni mu nekkee samsul xaqiqa ni la nekk badru sharia, di leeru wala weeru sharia. Bu fekkee da ngaa ñëw it di sàkku ci moom ak tab ci ñaari tenqam ya, dana la fa jox loo xam ne dana bari ba nga ànd ak lépp loo xam ne mooy mbégte ak nooflaay. Soo dikkee di itam di ragal, di ko jàmbat, di ko kalaamee, dana la indil ci kóolute, fegul la la nga doon ragal, la nga doon kalaamee it mu fegul la ca lii toroxtaange. Kon nag texe ñeel na koo xam ne sàkku nga ak yegg ci barkeb sëriñ bi, ndax kat koo kee koy sàkku na xam ne am na texe goo xam ne texe gu sax dàkk lay doon. Jamono sax daa bëggoon ginnaaw bu sëriñ bi dikkee te njëkkas muy ñëw da doon jooy ni nga xamee ne ab soppe buy bëgg a tàqali kooki soppeem na muy jooyee. Sëriñ bi kon mooy ngën jaa tedd way tedd ñi, waaye na nga xam ne yow mi gën a tedd way tedd ñi, man mii ñëw fi yow di sëñ Ibrahima Diop al-Mashari yi tey damaa yore bàkkaar boo xam ne maa ngi sàkku ci sa daraja nga fegul ma, nga faral ma sama ñaawteef yi. Ci barkeb wala àqi ki nga xam ne moo la jox bépp ngëneel, ci barkeb ki nga xam ne moo la jox lépp loo xam ne ak xéewal la, Yàlla nag ma may itam ay ngëneel ci sa kaweeg daraja yow Sëriñ Tuubaa, ndax kat dogon ko nag yow man du ma way ak xasida. Sant naa sa ñaari tenq yi, wala sant naa sa tenq li nga xam ne moo yëkkati ko ñëw di ma dimbale. Dogon ko nag sa tenq loolu nag damay ñàkk sama dund. Kon nag Rabbul arshi Yàlla na la fay la ngën ji fay te may la ci xéewalam ya ngën jaa mati mbégte ci barke Muhammad ak alu Muhammad ak ashaabu Muhammad alayhim salaatu wassalaam. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Maxtaar Kébé Cheikh Saliou moo ñëw ci xaajum ñaareel bi ànd ak Sëriñ Moussa Diop ci wàllu yëkkati xasida yi. Kon ñu ngi ci baru tawil tey muy jazallahu xayran man hadaani li tawbatin waxat kittu an urda bi aswai xawbati. Foofu la ñuy tàmbalee ci bindub ñaareel bi. Mu ne jaza Yàlla na fay allahu Yàlla xayran aw yiw, Yàlla na Yàlla fay aw yiw kan man ka nga xam ne hadaani gindi ne ma li tawbatin ñeel ak tuub, ki ma teg ci yoonu tuub Yàlla na ko Yàlla fay aw yiw. Waxat ki tuuti kon an urda bu dee fi alag ma bi aswa i xawbatin ci ngën jaa ñaawi bakkaar, tuuti kon ma alku ci bakkaar bu ñaawa ñaawa ñaaw. Jasa Yàlla na fay allahu Yàlla an naa walif nu acheikha ahmada. Kon ki ko gindi ci tuub gi mooy Cheikh Ahmadu, kon Yàlla na ko Yàlla fay. Xayrama ngën ji loo xam ne jasa fay na naasixan aji laabiire an nusxi mar in ci laabiire ak góor wa maratin akuk jigéen. Sun boroom Yàlla na fay Cheikh Ahmadou Bamba ngën ji pay ci koo xam ne dangaa laabiire te ka nga doon laabiire moo xam góor la moo xam jigéen la. Kon Sëriñ Tuubaa baaxee na ko fii ak laabiire, tegtal ko yoonu tuub, nee na kon moo tax mu koy sant ci ñaari jësaa yi jëkk. Te yaqan wóolul bi an nii naka man tubtu tuub naa tawbata aasimin comme kem tuubug aji dogu, mooy tuubug aji dogu ne dootul defati bakkaar ba, tuubug aji dogu ne bàyyi na bakkaar ba, tuubug aji dogu ne bu yëgoon du def bakkaar ba. Kim ko tuubal mooy li xaafiri danbin ñeel aji jéggale bakkaar, neex ma baax na, xaabilu tawbatin aji nangu ak tuub.
Iqtibaas la ci xaafiru danb wa xaabilu tawb ci suratul xaafir. La ki teg duñ ci àgg ndax day gaat nga, te kuy gaat nga da ngay wax lu rafet. Wa asaluhu, maa ngi ñaan ko subhaanahu, tudd naa sellam ga, an yuqiimani, ba muy saxal ma, maqaama rida, saxuk ak gërëmloo, muy saxuwaayu ak gërëmloo, muy maqaama moo xam ne rida lay doon, lu Yàlla def daf lay neex, min gayri soxtan, ci lu dul ak sànja, mu saxal ma ci nag li jannatin, ba aljanna. Wa yu'tiyani, ak muy jox ma, fadlan, ngëneel, bi jaahika, ci sa barke yow Sëriñ Tuubaa, sayyidi, sama sang. Yàlla na Yàlla may ngëneel ci sa barke, bila taabin, ci lu dul ab coono. Mu may ma ci nag maa loo xam ne faaxa kawe na danni, sama njort, wa mun yëti, ak sama mébét. Lu ma defee ne dana ma ko jox rek, Yàlla na ma jox ci ngëneel lu ko ëpp. Fa jaahuka, sa daraja, indallahi, fa Yàlla, jaahun, daraja la, muazzamun, jude ju ñu màggal. Mu ne ko sa daraja fa Yàlla daraja ju màgg la, waaye dañ koo màggal itam nag. Nga xam ne lu màgg ak luñ màggal du benn. Lu màgg dañ koo teg ne màggal muy lu màgg, waaye buñ ko màggalee nag lay gën a tee ëpp doole. Fa mën naa la ku ko am moom sa daraja, yadfar, mu tuufu, bi asna wasilatin, ci ngën jaa yëkkati koy kerkeraan. Lu tax mu wax ko loolu? Mu ne ko li annaka, ngir naka yow sëriñ bi, shamsul awliyaa yi, yoway jantub waliyu yi, wa qutbuhum, yoway seen njiit, mooy yoway seen qutbu, wahum, ñoom waliyu yi, min ka, par rapport ak yow, amthaalu nujumi, kem ay biddiw lañu, addailati, ya di sew. Awliyaa yi ay biddiw lañuy taxawee yu sew, yow nag yoway xutbu ba ca seen biir, yoway shamsu ba. Ku nekk xam na ne biddiw du jóg ci asamaaw mukk, waaye leeru jant bi moo ko éliminé. Moo tax bu ñu demee ba jant bi sori nag, fu mu sori rek foofa biddiw ya dañuy daal di génn. Kon nee na yow boo dikkee ni jant bi di éliminer biddiw yi, ni nga éliminer gaa yu baax yi. Ok, boo ñëwee dañuy doon ñu tuuti, boo fi nekkul nag ñu doon ñu rëy. Falil kulli, ñeel na képp, minhum, ci awliyaa yi, rutbatun, daraja, wa makaanatun, akub ak daraja ba tey, muy ab tolluwaay. Taxaalat bopp kawe na, kenn weddiwul ne awliyaa yi am nañ ay rutab ak i makaana yu kawe, walakin, waaye nag, fuqtahum, kawe nga leen, bi maziyatin, ci ngëneel. Yàlla moo la baaxe jox la loo xam ne joxu leen ko, nga kawee leen ko. Fa innaka, naka yow, li nga leen kawee mooy asfaahum, yow ay ngën jaa sell seen ci safaa u rek yaa leen ko ëppale, wa aktharuhum, tey ngën jaa ëppale seen tuqan ak ragal Yàlla, ak ragal Yàlla yaa leen ca dominé, wa aqfaahum, tey ngën jaa xeñtu seen turran mboole seen. Li nga leen gën a xeñtu mooy bi madhabi sunnatin, ci ngirum sunna. Ba tey foofaat yaa leen fa kawe. Kon waxul ne yaa leen kawe te andiwul layu yaa leen kawe wi, waaye lim leen kawe mooy yi muy wax nii. Wa aktharuhum, tey ngën jaa ëppale seen ilman, ci xam-xam, wa xilman, aku lewet, wa xikmatan, ak xikam, wa ajdaruhum, tey ngën jaay yayoo seen xaqan ci dëgg-dëgg, bi kulli fadilatin, ci bépp ngëneel. Lii ngëneel yaa leen ci gën a yay. Kon ba tey loolu it ba tey yaa leen ko gënee. Man wa ajdaruhum, tey ngën jaa yayoo seen xaqan ca dëgg-dëgg, bi kulli fadilatin, ci bépp ngëneel. Wa atwaluhum, tey ngën jaa sut seen baaxan cib jéego, say sab jéego fa nga dem demuñu fa. Wa ajzaluhum, tey ngën jaa gën a rëyle seen na dan ci tab, yaa leen gën a rëyle ak tab. Wa arafuhum, tey yaa leen gën a xam billaahi, ci Yàlla, min dooni miriyatin, ci lu werante. Wax ji nee na amul sikk. Kon nag yaa leen yoway seenub jant, yoway seenub xutbu. Ay biddiw yu sew lañ. Li tax ñuy ay biddiw yu sew ña nga fa de, waaye tollu wuñ la lu dul fi ab biddiw di tollu weer. Fa xadiisul juudi, xadiisu tab ga, yar wii dana nettali ko an ka jële fi yow ay la mun géej. Géej bu bëggee wax ak tab du joxe boppam ne maa mel nii, waaye dinaan la tabe ba mel ne sëriñ bi. Taallama, xamlu na, min ka ci sëriñ bi, mooy min ka ci yow, kullu wablin, wépp waame, wadimatin, akuk dët. Dët mooy taw bi taw rek te siwet, moom lañ daan wax birale ba noppi ndox ma bari. La xab dal la sànk na man koo xam ne yax juuka dana jorte la fil bahri ci astafurlah fil jóodi ci tab xaati man ngay xaatimu taa yi. Képp koo xam ne dalay niroole ci ak tab xaatimu taa yi, nee na kooka ku sànku la. Ndax lan? Mu ne yushabbihu, day niroleeg juudal baxri, tabu géej, min ka ci yow, bi qatratin, ci ak toq.
Toquk ndox nga bëgg koo niralee géej, mooy nga ne kon sëriñ bi ak Xaatim ñoo bokk lu ñu tabee. Ku ne xam na ne kon toquk ndox ga bokkut ak géej, sëriñ bi itam bokkut ak Xaatimu Taa'i. Xaatimu Taa'i daf daan maye ci lu ne 100, te bu la ko mayee bu subaa ak jàmm boo dikkaatee mu mayaat la ca 100, te duna ne mukk maa la mayoon démb. Wala yaxuulu ataau li yawmi duuna gadin, loolu la ko beneen shaa'ir waxal moom Xaatimu Taa'i. Xaatimu Taa'i nag amoon na rakkam joo xam ne daf ko doon toppandoo ci ak tab, te teewul sax moom moomoon na loo xam ne Xaatim amu ko woon, moo ëppale woon Xaatim. Di maye bi Xaatim faatoo, rakk ja di maye di maye bañ naan rakki Xaatim ji, mu ñëw di laaj yaayam ne ko maag Xaatim ku gën a tabe. Yaayam ne ko Xaatim la gën a tabe, te moom day mel ne Xaatim ba mu daan tabe ci dërëmi ngurd la daan maye ak i fas ak i sareet. Rakk ja nag moom tolloog ay sato ak i huit huit ak i compte bancaire. Xanaa kon day mel ne moom moo ëppale Xaatim lu mu mayee. Yaay ji ne ko nag Xaatim la gën a tabe. Mu ne ko loolu nu mën a amee? Mu ne ko Xaatim bi muy nàmp, su fa gone gu war a nàmp nekkaan, balaa nangoon nàmp mbate gone googe nàmpe ndax tabe. Yow nag ba ngay nàmp, su ma jëlee ween wi jox ko keneen da ngay jooy ngir bëgg koo xañ ween wi. Kon aljuudu bil izzi fawqa al juudi bil karami. Kon Xaatimu Taa'i noonu mu tabee woon, sëriñ bi ko gën a tabe. Ala ayyuha nadbu, ay yow bi lépp soppe, arrafiu bay aji yëkkatiku, lu yëkkatiku thanaauhu kaweem ga, wala thanaauhu taggam wa. Thanaun Cuun aw tagg la, sanaaun siin muhmal ak yëkkatiku la. Moo tax arrafiu gay aji yëkkatiku thanaauhu aw taggam, ñépp nga naan sëriñ bi, sëriñ bi, jërëjëf, jërëjëf. Wa yaa rahmatal mawla, yow yërmandey buur ba di Yàlla, ila kulli ummatin jëm ci wépp xeet, nga xam ne yow yërmandey Yàlla ci xeet yépp, madaxtu ko tagg naa la. Ala ayyuha nadbu madaxtu ko tagg naa la, laakin waaye lastu deet man oxsi may takk tanaa akum seenu tagg. Tagg naa la waaye mënuma clôturer, mënuma takk seenu tagg, mënuma ko jeexal. Wala ànd nii donte naka man nag am laytu fite naa alfa saxiifatin junni këyit, su ma yoroon junni këyit bind ko ba mu fees itam, nee na mënuma takk saw tagg. Ataala yal na guddal ilaahul arshi borom aras xumraka, xumraka sag dund bil mun a ànd ak xéewal, wa ardaaka te mu gërëm loola fi daare ni ci àdduna ak alaaxira, fi kulli laxzatin ci bépp gendiku seconde bu ne Yàlla nga am gërëmal Yàlla. Bi jaahi rasulillahi tooxoo Muhammadin kay Muhammad alayhi Yàlla nekk ci moom salaatun julli, tumma azka taxiyatin topp ngën jaa selli nuyoo. Maxal Ali ànd ak ñooñu, wal asaabi ànd ak saaba ya, wal xurri ak sang sa, kullihim képp ci ñoom. Yàlla na ko Yàlla def nag bi sirrin ci lu nëbbu, wa jahrin ak lu feeñ, thumma bat in topp ak tàmbali, wa xatmatin akuk mottuli. Kon nag sirran wa jahran, bat an wa xatmatan, Yàlla suñu Borom def lépp muy ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xasida gi sant na sëriñ bi ndax moo ko gindi mu tuub te tuuti kon mu al ko ciy bàkkaar. Ki ko gindi nag mooy Sëriñ Tuubaa, Yàlla ko Yàlla fay fayu ko laa biire. Na leen wóor ne tey tuub naa tuub goo xam ne day maa ngi koy tuubal Yàlla mii aji jéggal, waaye tuub gu ma dogu la. Maa ngi koy ñaan moom Yàlla it mu taxaw saxawal ma ci maqaama rida, lu mu def ma gërëm loo ko te bañ a dugg ci soxtu muy sànje. May ma it ngëneel ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sama sang, te ngëneelal bañ a ànd ak coona te sax kawe sama njort. Sa barke yow Sëriñ Tuubaa fa Yàlla, barke bu ñu màggal la, daa màgg ñu màggal ko. Ku ko am nag mu ne yow day am nga ngën jaay yëkkati kuy kerkeraan. Yow ab jant nga, wali yi baax nañ lool, waaye ñoom ay biddiw lañ. Yoway jant bi, yoway xutbu bi, yoway seen kilifa. Jant nag bu génnee rek biddiw day ndawe, waaye kenn ku nekk ci ñoom nag nee na am na daraja ju ko suñu borom jox ju kawe, waaye da nga leen a kawe nag ci ngëneelal Yàlla. Yaa leen gën a sell, yaa leen ëpp ragal Yàlla, yaa leen gën a xeñtu sunna, yaa leen ëpp xam-xam, yaa leen ëpp lewet, yaa leen ëpp xikkam, yaa leen gën a yayoo lépp luy ngëneel.
Yaa leen sutub jéego, fa nga dem kenn demu fa, yaa leen gën a rëy ay may, li ngay joxe kenn du ko joxe, yaa leen gën a xam Yàlla, amul sikk. Géej sax buy nettali ci yow lay jëlee naan mel ne sëriñ bi, waaye ñemewul ne mel ne man. Kon nag lépp luy tudde wablu ak diima, muy waame ak tawub dët, ci yow la ñuy jànge. Képp ku lay niroo rek xaatimu taa yi nag moom dafa def erreur, nee na sànku na. Daa mel ne daal ku ne géej gi ak doqu ndox gi, toq ndox gi, ku ne xam ne ne moom du mënta tolloo géej ci bariwaay. Yow mi nga xam ne yow ay sang bi nga xam ne da ngay yëkkatiku, sa tagg dafa kawe, ngay yërmande sunu borom ci wépp xeet, tagg naa la waaye mënumaa takk sa tagg wi ndax sa jikko yi daa ëpp sama mbind mi, donte nag bind naa junniy téere. Yal na Yàlla suñu borom bu guddal saw fan mu ànd ak xéewal te gërëm loolu ci àddina ak alaxira, seconde par seconde, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñoñom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fa ajaaba cheikhu radiyallahu taala anhu bi qawlihi, sëriñ bi daal di koy tontu, yal na Yàlla gërëm sëriñ bi, ci lii la ko wax: Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. I'lam, xamal yow mii di taalibi bii di Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari, anna Allaha, naka Yàlla tabaraka wa taala, xabila, nangu na, tawbataka, sa tuub. Nee na ko Yàlla nangul na la sa tuub. Wa anna rasulallahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, yonent bi salaa sallam, yal na Yàlla julli ci moom ak ñoñam, wahaba, may na lii ñeel ma, mu yonent bi may na ma, anna kulla man, naka képp koo xam ne taallaqa, aju na bii ci man, saadiqan, di aji dëggu nag, fii taalluqihi, ca ajoom ga, képp ko aju ci man te aju ga di dëgg ci yow, laa yatawajjahu, du jublu, ilayhi, jëm ci moom, shaytaanun, seytaane. Kooku nee na seytaane du ko jublu, li yufsida, ngir na yàqal, alayhi, ci moom, déedéet. Wa innama yatawajjahu, xamal naka dana jublu, ilayhi, ci moom, in xasala, njeem am na, atawajjuhu, jublu ga, bi ixwaai gayrihi, ci bewloo keneen kudut moom. Nee na bu seytaane jugoon bëgg a yàqal keneen, bëgg a yàq sax, day jubluwaat ci keneen koo xam ne ajuwul ci man, yàqale ko. Bu fekkee da bañ a faussé ab rendez-vous ngir bañ a perte temps, dana fi bàyyi sama taalibe dem ci keneen kudut sama taalibe, bewloo ko. Min alladina, ca ña nga xam ne jaawarahum, dend naa ak ñoom, aw qaarabahum, wala mu jegeeg ñoom, te fekk ñooña nag wala yataallaqu, aju wuñu bee ci man, ñam dëkkal mbaa mu dend ak ñoom te aju wuñ ci man, bu saytaane mënta ñàkk jàllale mission, foofu la koy orienté jëme, waaye du jëm ci koo xam ne taallaqa bi sadiqan fi taalluqihi. Foofu nag am na ab sew-sew. Aju ci sëriñ bi yomb na di ko tuddoo, waaye nag saadiq fi taalluq la sëriñ bi di nangoo. Ku ko tuddoo moom du dàq tuddoo ga, waaye bis bu njëriñ la dikkee nag, ka ko tuddoo woon tey dëgg kookaay jëriñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.